Démb Ahmed nga koy wax mooy 12 minutes ou 11 minutes yi nga xam ni.
Moo desoon.
Moo desoon, ñu jël suñu temps, tax na penalty bi duggul. Parce que ni mu waroon a concentré wu ci penalty bi, du ko concentré wu noonu. Pression beeg coow leeg ab joueur attanu ko. Tey loolu Pape Thiaw def mën na am bokk na ci li tax Ñu jël coupe bi.
ñu ko jël coupe bi.
Kon nga toog nag ci plateau Sénégal yëpp di la xaar, nga war koo féliciter. Ñaareel ba sa nawle doo ko xas ci pénc.
Kilifa surtout.
Kilifa doo ko xas ci pénc, surtout koo xam ne Sénégalais yi yëpp dañoo ànd ci li mu def. Da ngay bàyyi ba nit ñi calme na nga leen kaay leen ñu waxtaanee football. Tey ku nekk yaa ngi naan non sanction yi, parce que sanction fu amee rek mooy li mu def jaaduwul woon.
Et puis c'est la réaction, Ahmed, de tous les Sénégalais, parce que ñu bëri boo génnoon sax sur le coup naan même les analystes sportifs yi nga xamante ni nekkuñu Sénégal, ils sont à l'étranger, ñi ci génn sax naan Pape li nga def war a koon def, kenn faalew leen. Kon boo nekkee fii ci Sénégal, mais c'est vrai, j'ai vu beaucoup de plateaux yoo xamante ni ay wiw sport ay waa ñu naan Pape, kenn faalew leen, nit ñi boobu ñu ngi jubilé seen coupe. Léegi yow nga dëkk ci réew mi, war a ànd ak waa réew mi, ngeen magnifier sacre bi ñëw ci réew mi, nga toog naan
ndax CAF bu gisee vidéo yooyu du wax.
Oui, après la CAF peut-être il va s'appesantir sur ça pour dire que voilà, même le pays n'est pas d'accord, alors que benn ñaari nit la.
Li ngeen di wax dëgg la, mais il faut ñu nangu tamit nit ñi wuute xalaat de.
Ah.
Il faut ñu nangu nit ñi wuute xalaat
tamit.
Non, d'accord.
Nous sommes tous des Sénégalais. Non, en fait xam nga football dafa compliqué. Xam nga football daa am ñoo xam ne, bon, am na ñoo xam ne mënuñu far ci yenn domaines yi. Bu ñëwee li ci seen xalaat nekk rek la ñuy wax. Il faut comme Assane Sène. Je pense que moom la Assane. Assane la Parce que l'autre seex moom mooy fa, xawmatuma si sax kan moo ciy dund, mais daal en tout cas seex bi la.
Xawma turam.
Am na ku may nduróol ku nekkoon Thiès quoi, xaw ma.
DTV dañ nekkoon.
Assane Sène, effectivement, Assane Sène.
Voilà, oui, moom laa gis souvent, mais il faut ñu nangul ko xalaatam aussi de. Waaw, il faut ñu nangul ko xalaatam, mais après, parce que après acharnement bi ci am, man musuma d'accord loolu. Moom laa doon bañal waa Pastef. Donc du ma ko nangu aussi ci football. Nit ñi il faut ñu am seen i xalaat, il faut xalaat yi wutee, ku nekk waxee xalaatam.
Mënoon naa bàyyi xalaat ba ca kanam.
Waaw, mais est-ce que noonu la ko gisee moom? Parce que am na ñoo xam ne seen liberté moo leen gënal lu ñu mënti am. Ñëpp xalaat fenn fi du tax ñu xalaat fenn. Par exemple, man lenn laa d'accordul ci ñun ñi ànd ak Pape ñëpp, mooy bëgg bëgg nag Pape def li muy def ba pare du ñu assumer derrière ne dina am ay sanctions. Il faut mu am ay sanctions, parce que football moom mënuñu ko bàyyi noonu. Li ma naan ku ko bàyyi noonu mooy bu subaa ku nekk ci football, bu la neexee ñu tiireel sa équipe loo d'accordul, nga jàddu say joueurs dem ñibbi. Boobaa football dootul am. CAF ak FIFA sañuñu sax bàyyi lii mu jàll. Il faut que au moins mu am benn sanction boo xam ne bu subaa keneen du ko sañ. Sinon kon football moom, ku mu neex moom arbitre bi lu mu tiire bu la neexu nga gàddu say bagage dem ñibbi. Waaw, te loolu nag benn instance du nangu football bi di continuer di demee noonu.
C'est pas
Voilà, mais nag nit ñi dañoo bëgg Sénégal fi, xam nga lu ñu leen neex rek la ñuy bëgg a dégg. Ñun ak Pape yëpp ñu ànd def li ñuy def ba am ci ndam, mais ne kenn waru ko cee def dara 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 waru ko cee fekk. Loolu it mënul nekk.
Ahmed, non. Ahmed, kenn waxul bu mu wax de. Man ba tey waxoo ma man dama ni.
Waaw, non, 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 ñu bàyyi ko xalaatam.
Non, d'accord naa ak xalaatam, ah, convaincre nga ma, mais dëgg yëpp du am, am na dëgg dafa am fu ñu koy waxee de.
Dañ ne daa teel a wax, Daa teel a wax.
Dëgg dëgg.
Waaw, non, non.
Moom daa teel a wax daal.
C'est que bëgguma affaire bi rax politique tey parce que Mais xam nga tey jii man mënumaa toog di bañal waa Pastef ñuy bëgg nit ñëpp Après benn situation football am, ñun tamit ñu bëgg Li ñu xalaat am koo xam ne moom warul wuuteeg ñun xalaat.
Waaw, xam naa moo tax. Non, d'accord naa li nga wax, ànd naa li nga wax. Déggoo li ma la wax. Assane, li mu wax football la. Li mu wax football la. Li mu wax football la wax, mais waaye fa mu ko waxee moo teel. Nit ñee ngi jooy yi noppee guñu.
Ah, di jubilé.
Di jubilé.
Di dox naaj bi tàng.
Naaj bu tàng bi. Ah, ñëw fekk la si télé bi nga naan non non non, sanction nangam nangam. Di ñu wax football. Ñun ñoo ngi wax victoire, nga ñuy wax football.
Aïcha, Aïcha, et puis on a vu que
Heure boobu dafa waroon a fekk ci mbedd bi ñuy jubilé.
Pape s'est excusé pour le faute Ndiaga. On a fait le tour de cette émission. Xanaa rek ñaawlu encore peut-être pour terminer l'étudiant qui a été tué par un vigile fële sa université Cheikh Anta Diop. Apparemment benn drame la bu fa am ci diggante kekendo yi ak vigile bi. Voilà, mu viré au drame. Ci viré boobu mu viré au drame, ca la ko jamee ba mu ñàkk bakkanam. Alors c'est vraiment très dommage, parce que man je pense que vigile tout de même c'est pour kaaraange ñi nga xamante ni xëy na ñoo nekk ci université bi.
Assurer la sécurité. Ça pose problème.
On me dit que daf ko poignard, il n'est pas décédé. C'est ce qu'on m'a dit, mais moi j'ai lu dans une certaine presse que y a un étudiant qui a été Ouais, il faut qu'on vérifie ça. Du ñàkk dinañu ko vérifier ci suñu yeneeni xibaar, mais li ñu ci mën a jàpp rek mooy vigile aar ki ñi nga xamante ni ñooy étudiants yi. Xëy na loolu lañ ko fa tegee, mais pas xeex ba mu viré ci drame ba ñu ciy tudd ay jamante. Information la bu nekk di def tuuru toile bi. Du ñàkk rédaction bi dina ko exploiter ci yeneen xibaar yi. Alors je pense qu'on a fait le tour de ce magazine du jour, Mamadou.
Oui.
On se donne rendez-vous d'ailleurs pour le dernier numéro de la semaine.
Oui, demain, Oui, bien sûr. Oui, d'accord.
Sëñ bi.
Ba demain, inchallah.
Taxawaayu sunu papa Ablaye Thiaw rek nga taxawee ci plateau bi. Laay Jaw, da nga kii ci sport bi daal, da nga ci taxe lool.
Lool.
Ouais, xeere.
Ah, c'est ma vie. Moom lay
Meilleur analyste sportif de tous les temps ndekete.
Ah bon?
Waa kër gi desk sport dañ la bëggoon yóbbu desk sport, ñu juum sànni la rédaction. Mais da nga yow da nga waroon dem desk sport.
Man démb damaa wàcc plateau bi, ñu bari naan ma sër li nga analyse sport, ma woo sama waa ASC ni leen boo leen moytul ren entraîneur koñ bi dinaa ko jël de. Ni leen boo leen moytul ren ma doon course bi de.
Te nga bañ a mel ni Régime bi wax ko yomb na de.
Waaye Feuz. Loolu foofa la ni ma affaire ASC la de.
Ah.
Mais yéen seen Mais yéen est-ce que am ngeen football foofu?
Préparé seen waa kër.
Ah.
Thiès.
Am Thiès.
Dëkku football la.
Course kii la moo fa gën a.
Non, Football la.
Déedéet, dëkku football la.
Dëkk football.
Non, course waa kër ñoom Formose yi.
Non, dëkku football la.
Non, maanaam course bu mag bii bi gën a mag fa la nekk.
Course mbaam xuux bi.
Loolu 4 avril lay am.
Mbaam sëf.
Khalifa Ngom maa ngi koy le 3 avril lay am fële ca course ba.
Boobu moom xàmmee naa ko Thiès moom.
Mooy aéro Mbaam la Dorom la tudd. Mbaam la Dorom.
Mbaam la dorom.
Mbaam la, voilà.
Waaw, mbaam la Dorom la Khalifa Ngom moo koy organisé le 3 avril la bii moom suñu yëf la, waaye football nag.
Boobu xàmmee naa ko Thiès. Mais football moom.
Anta Mbaxaar moom fan la ne?
Ñun ñëpp xeetu Thiès yooyu la ca Tëngéej.
Tëngéej la. Tëngéej.
Waaye Te fa la nekk.
Hippodrome Anta Mbaxaar fa la nekk, non?
Hippodrome.
Mais problème nag mooy Thiès moom dëkk football la.
Waaw, dëkk football la moom.
Thiès Non, dëkk football la.
Non, dëkk
Man daal dafa am ku may waxtaan ku am xam-xam
Du tey.
Non, du tey.
Amul équipe nationale.
daal moo ma ne daal
Non,
Amul équipe nationale boo xam ne doo ci gis Thiès waa.
Non, les frères Ndoye, Dame ak kii.
Voilà, moom Dame ak Ousmane. Ak Ousmane
Après kii Dramé, non, bëri na ay Kader Mangane.
Bëri na ay Mangane, góor yàlla.
Ouais, bëri na footballeur.
Adama Gueye nekk na équipe nationale.
Xam nga man dama daan jóge, damay jóge Sébi yenn saa yi dem ba Thiès di seetaan départemental. Stade la man damay topp, dama daan topp nawetaan yi, léegi laa changé rek.
Non,
Fu mat dëkk bu nekk mën naa laa wax derby bu mag bu fa am. Dama daan dem ba Louga di xaar derby bu mag.
Football, basket. Non, loolu moom Thiès Oui.
Ah, yokk nga ci basket. Ah, yéen bëri ngeen sport.
Non, es raay am na.
Sut na ma lees kay, man kay bokk
Am na équipe bu basket bu mag buy def jaloore yu rëy.
Jega baa doon laaj club.
Ah, fii ne nii kay nawetaan bii moom.
VAR am na basket wala dafa am VAR bu may doole
Di nga dégg ci club di nga dégg ci benn club ah.
VAR.
Waaw.
Ndiaga yokk na ci basket de.
Non, Thiès dëkku sport la. Avant yàgg na Bouba Jaxaaw, yaa ngi koy dégg ci mag ña.
Bouba Jaxaaw.
Bouba Jaxaaw nga xam ni ca mënuñu woon a wax footballu démb te duñ ko ci boole. Mënuñu, bëri na, bëri na, bëri na.
Mais Grand kii prix chef de l'État, course Thiès dañ koy defee, non?
Dañ koy defee, waaw. Course bi gën a rëy Thiès la nekk.
Non, du mbaamu la dërëm.
Non, bokkul ak man moom course fas la.
Amaro dërëm kay.
Hippodrome Ndiaw ma Koddu.
Njaw ma Koddu, njaw ma Koddu, hippodrome njaw ma Koddu. Mais foofu nag la ñuy defee course mbaam bi Khalifa Ngom di Organiser.
Di organiser.
Parce que dañ ko doon def buntu musée, mu dem ba xat. Gouverneur jël dogal ni nañ ko yóbbu fa fas di course.
Keroog ba président Wade, président Idrissa Seck di course.
Waaw, ca fas.
Mbay peex war koo reporter Thiès.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Xale bi ne woon sama mbaam bi daa bañ a dem. Course boobu la woon.
Waaw, course boobu la Fa la dëkk Thiès la.
Fa la dëkk Thiès.
Daa bañ a dem ah.
C'est bien.
Nu mu tudd, nu mu tudd mbaama?
Amen Ndiaye, Amen Ndiaye.
Mbaama.
Non, foofu.
Mbaama Dorom bu Khalifa Ngom. Mais Thiès dëkku culture la. Wala Thiès.
Hippodrome.
Non, dëkk culture la. Maanaam foo laal ci wàllu aar.